Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
لك الحمد مولانا على كل نعمة، ومن أعظم النعماء قولي لك الحمد. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، والصلاة والسلام على من نوره أول الوجود وجودا وهو أصل الأصول والأنجال، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد بن عبد الله نور المبين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen benn taxaw seetlu. Ni ñu ko Alquran waxee, faatabiru yaa ulil absar. Yàlla dafa ne seetantal leen, seetantal leen yéen ñi nga xamante ne am ngeen bëti xol. Bu ñu seetantalee musiba bi nga xamante ne moom moo lëmbee àdduna bi, au passage ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ko amee, Yàlla na leen Yàlla saafara, ñi mu jotul tamit Yàlla na leen ci Yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ciy seetlu rek mooy kane daaneel na àdduna bi waaye yëkkati na lislaam, daaneel na mbindeef bi waaye màggal na Yàlla. Xam nga Yàlla dafa ñoo wax ci Alquran ne wala nuziqannahum min al adaabi al adna duna al adaabi al akbar laallahum yarjiun. Yàlla dafa ne dinaa leen mosal tuuti ci mbugal ak àdduna mu walis mbugal ak yawmal qiyaam. Mu ne laallahum yarjiun, ngir ngeen dellu, ngeen seetantal, taxaw seetlu. Virus bi, feebar bi, dafa am ay mbir yoo xamante ne jullit bi war na ko cee seetlu. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni nit ki fanaana nelaw te bàyyi benn bàkkaar moo gën te moo gënal Yàlla mu fanaanee julli tey def bàkkaar bi. Ci loolu dañuy comprendre. Xam nga feebar bi dafa bokk ci loo xamante ni moo koy wàlle, mooy lëkkaloo, laalante, saafoo wante, jegewante. Bu ñu seetloo, ku mën a seetlu bu baax dina gis ne bërëb yu bari yiñ doon caaxaanee, bërëb yi ñu doon feccee, bërëb yi ñu doon njaaloowee, bërëb yi ñu doon daje ci ay caaxaan yépp tëj nañ ko. Donte ne yeneen bërëb yi ñu doon jaamoo Yàlla tëj nañ ko. Mooy li ma waxoon, nga bàyyi bàkkaat moo gënal Yàlla nga fanaanee jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla indee ko ci xaal bi. Yooyu yëpp dara waralu ko lu dut ne mere na jaamam yi ci bàkkaat yi nga xamante ne ñu ngi koy def, mu indil leen feebar boo xamante ne mu neex leen mu naqari leen, li Alquran di wax tawan aw karhan, mu neex la mu naqari la. Sama waajur, Yàlla na Yàlla yërëm ko, daan na wax ni Allah so hulaaka ko ko jola, maanaam Yàlla bu ñu ko ragalut rek moom la neex. Wallahi bu ko neexee ñëpp dinañ ko ragal. Boo xoolee xol yëpp, xalaat yëpp, amuñu fenn fu ñuy dellu lu dul ci Yàlla, ndax ñoom ñëpp ñu ngi bëgg a mucc ci feebar bi, te xam nañ ne kenn mënu leen a musal ci feebar bi lu dut ki indi feebar bi, te ñoom ñëpp lott nañoo xam lan mooy cosaan ak feebar bi ak lan moo ko fi indi. Mu daaneel ay réew yu mag yoo xamante ne foogoon nañ ni ñoom ñoo gën a doy, ñoom ñoo gën a doylu ci Yàlla, ndax lan? Seen alal, seen doole ak seen xam-xam. Waaye bir na leen tey ni amul kenn ku am kàttan, amul kenn ku am pexe ku dut Yàlla. Réew yu mel ni Siin, réew mu mel ni Iran, réew yu mel ni Italie ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni feebar bi mettre na leen en genou. Nga gis ne jotaay yu bari, comme ni ma ko waxee woon sànq, yoo xamante ni yi ay football la, yi ay làmb la, yi ay leneen la, yoo xamante ni amu ci dara luy yokk nit ki ci Yàlla, te day perdre temps yu ci bëri yépp mujj nañ kaa annulé, mujj nañ kaa arrêté, ndax lan? Yàlla nee na nañu jublu ci moom. Beneen bi mooy nit ñëpp seetlu nañ dayoo ak njëriñ bi wérgu yaram am. Xalpulaar yi dañuy wax ne xaaju so woni ɗiɗi cellal nan ɗon, mooy soxla bu nekkee ñaar rek wér dafa ne. Waaw, wér moom bu fa nekkut rek benn soxla ngay am, mooy wér. Moo tax Yàlla mu ngi wan doomu aadama yi lan mooy njëriñu wér, lan mooy njëriñu wér. Moo tax Yàlla wax na ci Alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Yàlla nag dina fësal ay musiba, dina fësal ay balaa ci jaam yi ndax yërëm gi mu yërëm jaam yi. Yàlla wax na ci Alquran, suratu Ruum, mu ne zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla ne musiba ak balaa ak mbon feeñ na ci kaw suuf ci jëf yi nga xamante ni doomu aadama yi ñoo ko jëf. Yàlla ne dama leen di mosal tuuti nag ci li ñuy def pour ñu mën a dellu tuub.
Kon mbir mi dalil bi mooy bu ñëpp tuubee, bu ñëpp tuubee dellu ci Yàlla rek, Yàlla teggi balaa bi. Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuk fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Waaye li ci ëpp solo mooy aaya bi ci tegu: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: wallahi, ñooñu tooñ seen bopp, bu fekkoon ne dikk nañ ci yow sàkku la njéggal, nga jéggal lu leen Yàlla, dinañ fekk ne Yàlla ku mun a baale la, ku mun a yërmande, ku mun a yërëm la. Yàlla ne nag: wallahi, maa ngi génn ci sa borom, yow Yonent bi, kenn ci ñoom du gëm lu dut bu ñu gërëmee sa ndig, sa ndogal. Yow jullit day gërëm li Yàlla dogal ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte ci moom. Mooy laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Duñu am benn naqar, duñu am benn c'est-à-dire ci li nga xam ne moom nga atte. Tey ji yu bëri buñ ko ne dañ koy détaillé, vidéo bi day gudd, waaye bu ñu xoolee li tasaare virus bi yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye woon na yooyu nga xam ne moom moo koy tasaare bu épidémie amee, waaye nit ñi dañoo lànk ci yónni bi nga xamante ni moom la Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jullit bi na sant Yàlla ci xaal bu nekk. Moom la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di wax ci Ruuxul Adab: law ya'lam al insaanu man rahmaanu yalqa shurura daaxikan insaanu. Mu ne jaam bi bu xamoon lan mooy Rahmaan, kon dina gis ay musiba. Yalqa shurura daaxikan insaanu, dina taseeg ay musiba te day kontaan, ndax dina xam ne musiba yi dara waralu ko lu ci yërmande Yàlla ci moom. Ndax jëlee nañ ci Abi Saïd al Xudri ak Abi Hurayra ci téere bu ñuy wax Riyaadu Saalihin, muy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn coono buy dab doomu aadama, wala feebar, wala jàkkare, wala metit, wala musiba, wala sax dëj boo xamante ne daf laa jam, mu ne lu dut ne Yàlla dina ko teggil bàkkaat ci bàkkaatam yi. Kon jullit bi ala kulli xaalin, lépp lu ko mënti dal rek, sant Yàlla rek la ci war a def. Amul ku mu jomb nag, amul ku mu jomb. Dal na yenent Yàlla Ayyub, dal na yeneen yenent Yàlla, dal na yeneen awliyaullah, amul ku mu jomb. Waaye bu ñu dalee, Yàlla na Yàlla musal ci ñàkk suñu imaan ci loolu, te Yàlla nañu Yàlla musal sax ci mu dal ñu. Waaye feebar la boo xam ne d'après que li boroom xam-xam yi wax, fii ba un an njortu ñoo gis vaccin bi. Kon loolu luy law la, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ku mu dalit, liñ lay conseillé rek mooy desal ak sa ngëm Yàlla, desal ak sa imaan, te xam ne adduna bii nii, nga feebar, nga ñàkk feebar yëpp da ngay dee. Lu la loo xaal boo mënti nekk da ngay dee. Kon feebar bu ñëwee warulaa jaaxal, waaye da nga war a delloo lépp ci Yàlla. Nga wax lii Yonent Yàlla waxoon ne: wa ida maridtu fa huwa yashfin. Yàlla moo may dundal, moo may jubal, moo may lekkal, moo may nàndal, waaye su ma feebaree it moo may faj. Waaye jullit ñu bari war nañoo bàyyi xel ci aaya bi nga xamante ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax.
وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم، دعوا الله مخلصين له الدين، دعوا الله مخلصين له الدين، لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Yàlla dafa nekk di nettali ay nit ñi nga xamante ni dañoo dem ba jàkk, xam ne kenn mënu leen a musal, ñu sellal ñoom ñëpp, tuub dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla ne: Yàlla, boo ñu musalee ci lii de, dinañ bokk ci ñi lay gërëm, dinañ bokk ci ñi lay jaamu. Yàllaa ngi wax mu ne ba ma leen musalee ci loolu nag, mujj gi ñu doon ñu bew ci kaw suuf. Yàlla ne: yéen doomu aadama yi, xanaa xamoo leen li leen bewloo du dara lu dut dund ak àdduna gii nii, te lu mu yàgg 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 ci man ngeen di dellu. Kon lii fàttali la bu ñu Yàlla fàttali, ngal la bu mu wees ñu fàtte ko comme ay archive, continué waat ci liñ nekkoon. Waaye Yàlla yërmande moo tax mu fàttali ñu lii, nañ ko jël ibratan, ñu mën a dund dund goo xamante ne dund gu gërëm loo Yàlla la. Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu njaboot ak suñuy am di jàmm fi mashariqi al ardi wa magharibiha bi barakatil Quran.
In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.